Xelkom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits yu efficace ci wàllu wér-gi-yaram, moo leen ne may kooru Baol Média. Boutique yu Xelkom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër, mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelkom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax, yemul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25.
Fii de xaw naa tàng tey jii. Ah, ama taxaw fii xaar bàyyi sono. Ah, léegi mu génn. Nday, indi ma sama siège boobu waay.
Yaa ngi toog.
Ah, suñu soron.
Ñoo ngi yendoo.
Ñooy toog wax ñaam rek.
Alhamdulilah. Na ngeen def ci koor gi?
Ah, ñoo ngi ci kawam de.
Tabarikàlla.
Ceeb rek.
Mbaa yéen a ngi doolee góorgóorlu baax ci koor gi?
Waaw, ñoo ngi góorgóorlu nangi nangi.
Ana soxna yi ñoom?
Soxna yi ñu ngi ci biir, ñoom xam nga dañoo naqaree xaar.
Ah, am na soxna yoo xam ne
seen capal yooyu noonu, seen préparation yi.
Waaw.
Loolu la.
Waaw, xam nga soxna ñoom daanaka lenn ci soxna yi dañoo xaw a bëgg àdduna lool.
Waaw, loolu la de.
Moo tax seen waaja mënut gaaw.
Moo tax it.
Ndax ñoom dañoo bëgg fu ñu génn rek bu nee ñu xool leen.
Waaw, loolu la de, seen préparation daal, seen maquillage yooyu daal.
Waaw.
Xam naa ni sa lañ nekk.
Dëgg la. Waaye nag Yàlla leen defal sak moo tax.
Waaw, loolu la nag.
Fu ñu génn dañ ko war a yóbbaale.
Waaw, loolu moom ñoo ma ànd moom.
Rawat na ab taar. Ndax la ci am solo mooy bu ñu dem rek di sol lu jot. Te itam fexe ba bu ñu dem bañ di xool kenn. Buy ñëw itam bañ kenn di leen xool.
Bañ kenn di leen xool.
Loolu nag waxin la. Ndax bu fekkee ne nit yaa ngay dem xooloo kenn wala xooloo fenn.
Waaw.
Sooy tourné kenn mën na la bañ a xool.
Kumba, waa Kumba. Kaay. Yaa ngi woon ci waañ bi?
Maa ngi woon ci waañ bi. Dama doon raxas.
Man maa ngi jëm fee ci conférence bi.
Ah, yéen a ngi dem.
Waa, ñoo ngi dem. Li ma lay dénk nag, xam nga sa jikkoy baay bu baax a baax. Dégg nga li ma la wax? Sa xarit yi naa génn nga woo leen ci kër gi. Ñu nekk ci seen affaire de manqué yooyu ñuy def. Gis nga nit ku baax dangay am nawle. Dégg nga bu baax li ma la wax? Doom bu jigéen nag yaay ja moo war a nekk royukaayam. Te yow magum jëmm nga, doo xale. Demal nga liggéey sa liggéey bi ma la liggéeyloo, balaa may ñëw naa fekk lépp pare. Xaaral ma xool Awa mii moom ba xam pare naam déet.
Waaw, baax na.
Awa, yaa ngi yéen a ngi toog. Sëñ Diop, Diop.
Waaw, soxna Yaaw.
Waaw.
Jaay Jaay.
Diop.
Yaa ngi def?
Jàmm rek.
Yaa ngi si jàmm.
Xaaral ma xool Awa ba xam pare naam déet.
Waaw, Awa de maa ngi ko bàyyi woon ci biir, xool ko ba xam.
Balaa ñuy gën a tardé.
Dëgg la.
Ah, fii tàng na. Waa, ana Ndey moom? Ndey, Ndey.
Naam yaay.
Kaay fii yow. Ana sama?
Mi ngi si biir di nelaw.
Maa ngi dem conférence bi. Oustaz Mbaye Diagne xam nga ne moo am conférence tey, fa lañ jëm man ak sa tante Yàlla. Man nag kër gi nekk fi de, ñëpp ñun ñëpp dañuy dem. Sa maam mii xam nga jikkoom bu baax a baax a baax, sama néeg bi sama natt ba fi laa ko denc. Te à tout moment mën na fee dugg di luqatu wala mu fii seen dara. Te nag xam nga ko, dafa ñeme gàlla, ñeme sëriñ, xam nga si dara. Duma la ko wax. Dee ma ko xoolal ba xam bala maa defal dara ci kër gi. Kër gi bu ko génn, dee ma ko xoolal fii.
Waaw, baax na yaay.
Waaw, li may wax na nga ko bàyyi xel bu baax a baax de.
Naa si bàyyi xel.
Man nag maa ngay dem.
Ok, baax na.
Ok.
Ah, Awa.
Waaw yaa.
Maa ngi doon seeti sax, pare nga.
Gis nga ne ndey de laa ko doon dénk. Nga xam nga maamam moom.
Ah, maamam rek. Kooku dafa garaaw de.
Yéeme na. Doy na waar. Ñu conférence, xam naa conférence moom. Bu jeexee Yàlla na ci fekk dara laa.
Awa de laa doon xaar waaye pare na.
Waxantu lu ñaaw. Comme da ngeen fa dem ngir jaamu ji Yàlla moom, ngeen bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah.
Waaye yéen am ngeen jom yéen. Man de jàpp naa ne li fa samay paañ xas fii lu ngeen tegaat seen tànk. Man bu ma déggee ñu ci kër damaa tiit sax. Waaye xam ngeen samay paañ ak sama yaay sori nañ fi.
Gannaaw dem nañ rek kon baax na.
Keroog de ma ruse. Sama gàcc mooy yow ni ma ruse.
bi
Mère bi non, c'est que mère bi moo bari wax.
Maa si xam dara, mu dëkk ak moom ci kër gi.
Ak yu ñuulam nag gisoo ko. Ñaaw gi ñaaw na, sa nijaay mu ko takk gisu ko moom.
Man a fàtte man moom ni ma fàtte. Te li man dafa mel ni man Yàlla ko bind rek boole ak man fu mën ne dem nii rek nii rek dafa maa mar.
Bis bu ngeen di juboo daf may bett.
Juboo man ak moom bala maa dellu dëkk, balaa koor gi jeex naa ko tëgg raas boo xam naa ko dóor a dóor.
Raas nag moo Sa tante la nag.
Baax na. Moom respecté wu ma, dafa ma waroon respecté. Man de waxuma loolu de, waaye mbaxal war naa gaaw ñëw de balaa sama yumpaañ bi ñëw.
Mère bi moom day wax rek bàyyi ndax kër gi moom.
Kumbale war ngaa gaaw indi mbaxal mi.
Xanaa daa xam ne doo woor.
Gaaw mais bi léegi mu ñëw de.
Daa xam ne doo woor xanaa daa xam ne nga nekk ci biir kër nga ne bu ñëpp xam fa nga jëm doo egg de.
Yow dégg naa da ngay xam Waaw, te moom mii
Mbaxal maa ngi ñëw. Ay bu ko raaj, ay bu ko raaj. Aja toog leen rek. Ay la illallah. Wuy ma tàcc ba fecc doy na kenn lekk mbaxal balaa nit ñi ñëw. Ay waa def leen nànk, def leen nànk, maay kilifa bi, maay góor, def leen nànk, ma ñam ba pare. Waaw, maa war a njëkk ñam ba pare.
Man moom téemaa jël loxo sax.
Jël loxo day ëpp.
Ay waxuma di gaa yi dem de nekk mën na togg de.
Am naa njort. Am naa ci njort de moom.
Xaaral ma xool. Laa ilaha illallah.
Def leen daal bala muy gaaw.
Waaye li noo ko toggee Kumba di saf na de.
Ak bëccëg weeru koor wii ñun nag ragaluñ Yàlla de. Ñun ñi nag ragaluñ Yàlla de, bëccëg weeru koor gi ñu lekk suñu mbaxal mi.
Te ma Yàlla ma jële moo jeew defal.
Defal mu sama xool.
Ak kaani xeeñ.
Eh, du ma nekk bi di leen di ma ngeen di lekk di ma bàyyi.
Yow Moodu doo def ndànk ay Waaye yu vert yi ngeen ko décoré na moom.
Kumba yow lay sees na yow tamit.
Li moom mu tudd man moom.
Danga maa fàtte.
Modou nag da ngay def
Moodu yow dégg na Mënut a def ndànk
Ndànk bi def ndànk.
Yow li may dégg ci kër gi kenn mënta nelaw. Te waa kër gi dañ ne woon dañuy dem koor. Waaw.
Baax na.
Kon coow li may dégg li fi ngeen toog ràcc di lekk ba. Ah, yéen ñi ñàkk ngeen jom ci weeru koor. Surtout yow mii nag. Doo mën a baax ndax sa ndey baaxu yàq yi. Nii rek ngeen mën a mel, ñàkk jom a tax ngeen toog fii di lekk ak weeru koor ñëpp ni waa kër yëpp génn ngeen toog fii di lekk. Yéen a ñàkk jom, yéen amu leen gàcce, amu leen lu ngeen di rus. Xanaa bu ngeen rusul nit ñi sax rus Yàlla, mais yéen yéen a torox, yéen yéen a bon, yéen yéen a yées. Xam nga ne lii de rafetul, rawatina nag yow, surtout yow nag, yow moom fu waay fu jigéen ña ne yaay toog ci seen.
Meer nag xam nga ba lee yaa ma ba lee yaa tudd sama tur.
Rek.
Wuy ma xaw ma kañ nga ñëw ci kër gi, kañ nga nekk seytaane. Yow seytaane, yow seytaane yow.
Du ma tontu laa wax, gone du ma tontu de, yow ku réew nga.
Du ma lekk.
Tegal kuddu gi laa wax.
Ah.
Du yow ku xamadi nga.
Meer nag salaal sama kudd meer.
Yow buy lekkati laa wax.
Meer yaay kan?
Xamoo ma waaye man xam naa maay kan. Nga jóg ku ñàkk jom nga sa nijaay ju fekkee jox ko sa toroxal ponkalam góor mu ñàkk fay.
Seytaane daa àggul fii moom.
Yow.
Seytaane seytaane moom Àggul.
nga bon yow yaa yées. Waaye yow nit nga.
Fekk kër jàmbur.
Yow la tee woor, yow da feebaroo dara jotu la, nga ne léegi lee ngaaral di fu jigéen ñi taxawee nga nekk ca seen biir. Yow yaa bon, yow jaroo dara, yow ku yebu bala, yow ute nga ak sa nijaay de. Yow li sañu paañ doon wax yëpp sa jikko la.
Ah meer di seytaanal de, waaye nag neexul ba neexul, waaye man nag man moo du ñàkk ñaaw jom de. Jàpp nañ ma benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Yàlla bëgg sama nijaay yëg lii de, xam naa ne bëgg sama nijaay yéegi mooy sama yàqute. Ah waaye dara aw ma mënuma wër xóoruma lii daal du force.
Salaamaaleykum. Soxna Sow.
Waaw.
Waaw, ñu yandoo. Alhamdulilah. Ñu ci jàmm rek.
Yaa ngi am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Na ngeen def?
Ñu def ci koor gi.
Ñu ngi fi rek.
Alhamdulilah.
Dem ngeen ba ñëw?
Waaw, dem nañ ba ñëw.
Ñu la Yàlla defal jàmm.
Alhamdulilah.
Boo génnee kay ba ñëw day bëgg a dee naaj bi mu tàngee.
Mère. Yaa ngi toog.
Maa ngi toog. Dem ngeen ba ñëw?
Waaw, dem nañ ba ñëw.
Mënatuma dara man.
Waaw yaa Conférence tey bi xam nga lan moo si gën a ñor?
Waaw.
Suukaru koor bi.
Ak ay dëgg laal nañ foo xamante ni ban ko laalee sama xel demut ci kenn pour ka alaxam.
Waxuma la dara, waaye suukaru koor, xam nga ne suukaru koor jaral na nga jóge dëkk ak dëkk.
May wax nga naan dangaa dëkk si mel ni ku ko ci namoon yebu ja.
Non, xaaral ma teg sama saag mën a wax ak yow. Oustaz li mu wax ci suukaru koor bi dafa sedd sama xol.
Waaw.
Tamit dëgg.
Xam nga ne yow defuñ teguñu ko fenn. Jóge dëkk ak dëkk di.
Man kay li ma bëgg a xam ndax suukaru koor moom bor la wala lu ñu war a laaj rek ñu joxe la.
Wala nag force la.
Ah, man damaa waaru man. Xeeti meer yi moo tax ku ci am. Billaay daloo ci.
Sant nga Yàlla yow mi gisul goro.
Yii.
Xam naa Oustaz de conférence bi de waroon nañ cee boole ne ñi nga xamee ne seeni doom seen yaay dañoo génn ñu toog ci kër gi organiser seen mbaxal invité seeni morom.
Man mi gis goro de. Sonn laa
Te bu ngeen ñëwee fekk ñuy dee deelu.
Mbaxal.
Mbaxal.
Waaw, waroon nañ cee boole.
Ki daa naaw wala xel mi daa dem.
Seen goro yi dañoo ñëw fi ñu leen jox suukar boole.
Ah, bàyyil xel ci lim la wax nag.
Waaw.
Mbaxal laa dégg.
Waa xale yéen a ngi tëdd. Xale yéen a sonn.
Koor gi daa tàng trop.
Yow man mbaxal mi ma dégg sama am di ko wax. Mbaxal mi demee. Yéen damaa génn ngeen togg mbaxal wala kii alwaxaa mooy wax ay waxam rek.
Yow xam nga sama maam nu mel kat tata yaa ma yow.
Eh, magum jëmm kenn du teggi ay waxam dafa teg waxi xale. Magum jëmm la deful naagu. Dégg nga su ngeen toggutoon mbaxal lu ko wax leer na ma ne nag nday mii moo la dugal ci mbaxal waaye yow yar naa la xaw ma woon ci yow loolu.
Sama doom.
Mee na nday mii.
Yaa ma nag yow nag la dal.
Dara dalu ma.
Wax dëgg Yàlla.
Yow sa Taxal sama deru doom.
Dara dalu ma. Waa baax na.
Waxi maamam ji ngay dégg.
Léegi kon waxi magum jëmm moom nga fi bëgg a toxal indi fi waxi xale bu ndaw.
Maamam nga xam ne man ak sama doom rek la bañ.
Loolu ngeen seere ko seen ruq bee waaye sama doom ji yoruma ko ci mbaxal. Bu leen ma yëngalee rek du neex.
Dana tàng dana yéeme.
Bu leen ma yëngal de. Dégg nga li ma leen wax yéen lu ñu leen waxal yéen a sikk ngeen torop. Yow Kumba fekk ma ci biir.
Damaa bëgg nga baax rek. Sama xarit nga waaye lu dul dëgg kenn du ci ànd ak nit. Yow nit loolu dafa ma cee mer ndax li ngeen dajaloo fii di lekk baxal ne fii coow ci kër gi ba kenn mënta nelaw loolu tegewut fenn. Ak gone day amub yar soo juddoo fu baax da ngay jéem a roy ñu baax ne bañ a roy ñi nga xamee ne dañoo bon. Loolu doo nga tax ma wax ko. Sama xarit nga bëgguma nga mer.
Yow nday nekk yow luñ la defar rek luñ la waxal rek.
Tëddal bu ko Tëddal yow sama
Yow la. Yow nday yaa ñàkk jom. Ma wax ngay neexalaate.
Yaay déggoo li
Eh, dégg naa la. Yow yaa ñàkk jom.
Def ndax koor
Doon woo ma waaye di nga xam ne man maay sa ndey. Yow lay yaa ñàkk jom.
Day tax ëllëg nga ànd ak sama xarit la naqari.
Ñu dellu siwaat ci li gone yi doon def léegi muy kooru Baol Média FM.
Waaw, lekk ci biir bëccëgu weeru koor dafa am ñoo xam ne koor da leen di war, dara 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 du leen tere woor lu dul seen bakkan, loolu day am. Ñooñu nag ñooy faral di def lu mel noonu, fu leen neex lekke, mbedd maak ak fépp di toggantoog lu nekk ñu dugal ci seen loxo, duñ am respect ci biir weeru koor. Waaye am na ñoo xam ne nag duñu woor sax, te it dara terewuleen woor, amuñu ci benn ngànt, waaye ñi ngi ormaal bëccëgu weeru koor. Kon saa buñ tuddee ngànt rek am na ñoo xam ne ñoom oor waru leen ba duñu woor, daf leen a warut moo tax duñu woor. Dañoo bëgg ñi koor war ci ñoom dara teru leen a woor lu féttéerlu ak bañ a woor, waaye ñoom xam nañ ne koor war na leen. Ku ci lekk nga suturawu ci biir weeru koor te bañ koo defee ci mbooloo yi wala ci mbedd yi wala ci marché yi, ndax dafa am weeru koor barke bu ko Yàlla jox ak ngëneel yu ko Yàlla jox ak wàccuwaay bu ko sunu borom jox. Amoon na benn góor daawul julli, waaye su biir weeru koor mosaana dugg day sol ay yéreem, jël gëttam laal laaj ko lañ, daal di fay mboolem lu ko rawoon di julli. Ñu laaj ko lu tax ngay def lii te bu dul weeru koor doo ko def? Mu ne leen weer weeru tuub la, weeru yërmande la, weeru barke la. Mën naa am Yàlla jéggal ma ci barkeeb ngëneelul weeru koor. Kooku bañ demee jëmmi jamono ba mu faatu, boroom xam-xam giseef na ko ci ay nelaw ne ko nu Yàlla def ak yow? Mu ne leen Yàlla jéggal na ma ci ormay ak màggal goo xam ne màgguwaayu weeru koor la. Kon weeru koor màggal ko ni ko sunu borom màggale, sunu borom daf koo màggal, daf koo màggal, dafa màggal weeru koor. Sahru ramadan lazi unzila fihi alquran, bu dul dara waaye alquranul karim mi ci wàcc doy na sëkk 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 màggaay, ndax moo kawee lépp, moo kawee bépp mbind wala bépp téere boo xam ne. Weeru koor bu ñëwee ñu bàyyi xel bu baax a baax di ci lekk ci mbedd yi. Na am ku wóorul moom sañ ngaa lekk, ku wóorul sañ ngaa lekk. Waaye li ma waxoon ci njëlbeen gi rek, ñi koy faral di def bokk na ñi xamul ormay weeru koor, ñi xamul darajay weeru koor ñoo gën a bari ci lu ñu koy def.
Di taalantu fee seeni ceeb di togg, wala seeni laax, wala ñu taalantu fee seeni mbaxal di toggantu. Te bu ñu noppee ñaare duñ suturaal ñeneen ñu wóorul ci biir kër gi, wala ñeneen ñi wóorul ci mbedd mi, duñ leen suturaal ci ay bët. Dañuy jàpp na rek ñoom comme wóoruñu, lu leen neex def. Nañ daan def ba ñu wóor ba koor teruwut noona rek ci la ñuy continuer di ko def. Loolu nag ñàkk xam ci la bokk. Ndax weeru koor dafa laaj respect, dafa laaj sàmm, dafa laaj orma. Kon kenn waxut bul lekk, yow mi wóorul bul lekk, te amuloo dara lu la tënk ba tere laa woor. Kooku la ñuy waxal, amuloo dara lu la tënk ba tere laa woor. Waaye booy lekk dee ko suturaal, ndax sunu borom mën laa suturaal su ëllëgee. Yërmande Yàlla bari na, yaatu na, rawatina weeru koor ak barke ba nag. Fexeel ba bu ca yàq dara yow, bu ca indi dara lu loo xam ne luy yàq lay doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boutique Xelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits yu efficace ci wàllu wér-gi-yaram moo leen doon may kooru Baol Média.